Diggante Cheikhul Khadim ak ki ñuy waxtaane tey di Babul Mouridina.
Jërëjëf, di ziyaare njabootam bu baax, sëñ Abdou Sakkoor Fall, sunu xarit, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun ñii miin New York yëpp miin nañ ko, dafa yor doxinu maamam ku oyof, doomi sëñ Mortala Fallum Cheikh Ibra. Ñu ngi koy ziyaara, di ziyaar tam sëñ Cheikh Khadim Fall mi nga xam ne at mu jot day defal maamam bis bu mag a mag fii ci Dakar. Le premier la ko daan def, mais ren le 7 lay doon. Ñu ngi koy ziyaara, waaye di nuyu maam Ibra Fall tam mu sëñ Cheikh Fall Mbawoor, ginnaaw bu ñu ziyaaree wee juróomi sëñ Cheikh Fall Mbawoor, xakim bu mag bi, di ñaan mu yàgg fi te wér. Nuyu sëñ Cheikh Ndigal Fall, waaw, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall, doomi sëñ Cheikh Fall bàyyib góor, di xalifaam, waaye di doomi, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëtu sëñ Modou Moustapha Fall. Nuyu njabootu Cheikh Ibra gépp gépp, bàyyiwuñu kenn, di leen bége bu baax ci émission bii ñuy jagleel seen maam. Di fi jot léegi xibaar ci sunu xarit bu ñuy wax sëñ Modou Ngom, entrepreneur, di kenn ci nun, taalibi sëñ Ibrahima, soxnaam soxna Yaasin Sarr, taalibi sëñ Abdul Xaadir, wee juróom wu jigéen dafa wàcc ci laylatu xadr gi. Ma koy jotal léegi, yàlla na ko Yàlla yërëm, dinañ ko ñaanal incha Allah foofee mu nga ca Kër Massar, ñu ngi koy ziyaara di ko mat saw. Duggaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall, itinéraire bi mu def, fi mu jaar bi muy ñëw ci yaakaari jaam yi Cheikhul Khadim. Ma wax léegi ni bari na yuñ ci nettali mu nekk ay xuraafaat, waaye boo bëggee wax ci mbir da ngay dem ci téere ya ña ca bind tamaandu, wala nga jële ca ka nga xam ne moo demaloon boppam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax da koo nettali sëñ Moussa Ka, sëñ Moussa Ka bind ko ci téere, nga xam looloo gën a wóor. Nga xam ne jaar-jaar bi yaatu na lañ ci wax, waaye wax naa leen moom hëdëf, vocation bi mu am, but bi mu am bi muy génn këram, intention yéeneem niyaam mooy damay seeti ku àgg ci Yàlla te man ma cee àggale. Su ma demee nag fekk kooku may seeti génn àdduna, bañ ni ma fii mooy bàmmeelam, mën naa faa toog liggéeyal ko fa ci sama pas-pas bu dëgër ba am ngërëmam te du jar ñuy gisante ci gët ak bët. Noonu nag la toppe nag yoon wi, fi mu jaar bari na. Siin lay kan sax wax nañ ko ci, Badar Gueye wax nañ ko ci, bi maam Adama Gueye la njëkk a gis. Te xam ngeen ni maam Adama Gueye mooy premier taalibe Serigne Touba bi jébbalu ci bi sëñ bi jotee ndigal ba taxawal yoonu murit, mu dëppoog bisu aljuma 27 ci weeru koor ci Mbàkke Kajoor. Maam Adama Gueye njëkk a jaayanteeg sëñ Touba, loolu tam sëñ bi bind na ko, dañu awalu man baaya ani Adama Gueye, ki njëkk a jaayanteeg man mooy sëñ Adama Gueye. Yàlla defal na ko tawféex tam bi mu wàccee liggéey Mbàkke Kajoor lañ ko denc ci année 1897 ci la fi jóge. Sëñ bi digal sëñ Mbàkke Kajoor ak maam Cerno ñu taxaw ko, ñu denc ko foofu nga xam fa la njëkkoon a jaayante. Maam Cheikh Ibra Fall nag bi muy ñëw di seet si sëñ Touba ak intention boobu, da koo nettali sëriñ Moussa Ka werekaan, sëñ Moussa Ka bind ko ci téeréem bi mu koy jooy 1930, le 3 juin 1930 bi mu génnee àdduna moom Cheikh Ibra. Sëñ Moussa Ka defal ko marsiya. Marsiya ci arab mooy woy woo xam ne da nga ciy jooy ku baax koo xam jóge na fi nga koy fàttali ko, moom la tubaab di wax élégie. Boo ci demee dafa wax ni moom sëñ Moussa Ka mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wi ab muriit di aw baraw pexe mariit ba am ngërëm bari muriit te dootu ree di tex texi. Mu daldi dem tay ba Dakar, kon dégg nga fi mu jaar ngir dégg Bàmba di fa xaar. Seet na sëriñ tay ba Dakar cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listaxaar, bët set mu xëy ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram ga wan ko luy pexe. Maxtaar Touré nga yori cuur yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëriñ bi yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Seex Aadama Géy sànni mbiram daldi ca ngoy, mu wan ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foo fëxe. Mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi wan ko la fa moom, mu xam ni gis na ka ko moom, mu daldi fob mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibbéer la mbir ma wóor, Faal njagara yaaram yaa rëyi pexe. Mu sóobu far ba jiitu leen, Bàmba ni kii ëpp na leen, leeram gure gi wër na leen, fu mu toll xol bay nux nuxi. Wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texee. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, Lamp bi Cheikh Bamba taal leeral nga réew mi yaay Kamaal, yàlla na nga dollee béréxe.
Mi yaa Kamal, yàlla nga doole berexe. Leeral nga réew mi yaa Kamal, yàlla nga doole. Baay Faal, leeral nga réew mi yaa Kamal, yàlla nga doole berexe. Yaa Kamal, yàlla nga doole. Jaaraama Maam Seex Ibra Faal, lampu nga neel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa Kamal, yàlla nga doole berexe. Amadou Fall Seer Njaay Biran Jambe Njaay Bamba taal, yaa Kamal, yàlla nga dool. Cheikh Ibra Fall muso bu Fall ba jiitu leen, Bamba ni kii daal ëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen fu mu toll xol bay nox noxe. Muso bu Faal ba jiitu leen, Bamba ne kii daal ëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen fu mu toll xol. Cheikh Ibra Fall muso bu Faal njaga ba jiitu leen, Bamba ne kii daal ëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen fu mu toll xol bay nox noxe. Mami Serigne Seex Ndigal Faal ëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen fu mu toll xol. Baam dërëm bari murit te dootu ree di tex texe. Baam ngërëm bari murit te dootu ree di tex texe.
Lay demee mu daal di neex.
Waaw.
Moom faw li olof di wax, faw ñànk tang yi tege, soos bi tege. Moom na yor rawaanu ñànk tang rek, soos yi tege noonu.
Rek ngeen
Bu leen neex rek ngeen ñëw ay ca doxalal.
Kon buntu baa
Yéen dee leen soos rek.
Waaw.
Ma ni kon buntu baa ngoog.
Waaw.
Sëñ Moussa Kaay bind.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka moo bind ci téeréem di jooy yi mu jooy maam Cheikh Ibrahima Fall le 3 juin 1930 bi mu génnee àdduna.
Ndeysaan.
Mu ni nag kon nee na tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texee. Ni ko jaaraama Cheikh Ibra Fall, lamp bi Cheikh Bamba Taal leeral ngir réew mi yaay Kamaal, yàlla na ko dollee bërëxe.
Ndeysaan.
Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ja di sóor, moo njëkk a yalwaani di woor, ñi di ko ree di tex texi, yendoo liggéey fanaanee root, gaayey xaran banaan xuréet baluy ganaar ni korkoreet, moo ko fa xewal dawul doxi, moo fa xewal nuyoo di raam, moo nu teree wuyooti naam, fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy murit di fexe, fekkoon na daara ja di riir, moo dindi àllarbaak di béer, lu Bàmba wax mu daal di bóor, lu mës a am daal di joxe, moo fa xewal saxoo zikar.
Waaw.
Moo fa xewal soli sagar, moo fa xewal sëqal kawar, daawu fa bay di rux duxi. Ba mu ñëwee Mbàkkeek Bawol daf ni la waa kër ga bàyyi wal naay soq di rooti di wal booleeg liggéey di ko joxe.
Wallaahi.
Lu Bàmba wax mu daal di naaw ba fóore juree ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil murit di fexe, mboole murit ya di ko soow, mu mel ni dof bu mata yee bu mujj far ñépp ni siiw far meloom yi di ko doxe.
Waaw.
Far mu jiitu amul moroom, gëni mbokk gëni doom, jaaraamaa jaaraamaa xaddiim, yow wàcc nga wàccaale texe.
Waaw.
Naka la jug soobu ndigal, ku aw sa boor duñ ko mugal, yaa tax garmi yi texe, yaa njëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaa yi xor-xoral, ña lay setal ña lay nëqal, yaa wane ngir mi ñu doxe, yaa xam sëriñ bi yaa xereñ, daawoo weranteekub sëriñ Bàjjo bi yaa bëri njariñ waane yàgg ngaa naxe. Am ngay ngërëm ba am dërëm, fob ngay dërëm jëndey ngërëm, loo ma sa am tàbbal këram. Ay junni daal nga daan joxe.
Waaw.
Defe naa sëñ Moussa Ka bu ma ko toppee mën naa tari téere bi. Waaye kon bi muy ñëw, intention bi mu am mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéey bu àdduna bépp tey teg bët. Andi nag constitution boo xam ni ñun murit yi mënuñu koo ñàkk, ndax ci la ñuy roy. Fi mu ne loo baax baax, boo xoolul doxalinu maam Cheikh Rafal rek sax taalibe manqué. Loo baax baax, maa ngi lay natte ci yow ne ngay royee Cheikh Ibra ci bëgg sëñ Tuubaa, ci wormaal sëñ Tuubaa, ci delloo lépp sëñ Tuubaa. Bi muy ñëw, wax naa la sëriñ Adama Gueye, fekk na mu gisee ak sëñ Maxtaar Touré. Booba mu ngi liggéeyal sëriñ bu tedd boobee ma tudd léegi, mu ngi koy liggéeyal, war ci lu mel ni aw xer di ko defaral mbaar. Bi sëñ Maxtaar Touré nii tëll, mu jàkkaarloog leer gi, dane a doom, jigéen bu wannee lor romb la, da nga xam ni biir ba daraa nga ca. Ndegam jigéen moo lay romb wannu lor, nga xam ni am na lu mu yor ci biir bi. Asamaan nitu Yàlla ju màndi leer bala rombee nga xam xool ko, ndax siimayhum fi wujjoo min asari sujjóot. Dañ la rombee rek nga xàmmee ni nitu Yàlla nga lay romb. Daal ni koy xàmmee nag ci jigéen, ni nga koy xàmmee ci nitu Yàlla gën a fés. Daal ni ah doom, daa mel ni ki may wër mu tax maa jug, daa mel ni léegi ma gis ko, ndax jëmm jële ko ko topp mu wax ma fi mu jógee, te bu ma demee fa mu jógee ki may wër dinaa dajeeg moom. Daal di ñëw ci sëriñ bi mu doon liggéeyal, ñaanlu, ne ko ñaanal ma. Mu ne ko foo jëblu, foo jublu, Yàlla fa yiwu Yàlla jublu. Maam Cheikh Rafal nee nan ñaanam googu daa mel ni bal ci man, ba ma génnee rek la mel ni ay ci aras kanoo ngi tàkk, ma xam ni maa ngi jëm ci yaakaari jàmm. Sëñ Maxtaar Touré ni ko nag sëñ Bamba damaa yónni, kon da ngay dem ci sëñ Adama Gueye. Nekk na ab diir ci maam Adama Gueye, ni ko maa ngi lay jàppe jëmmi ki la def nii te gisaguma ko. Diir boobu mu nekk ak maam Adama Gueye nag ba 20 fan yi nag mu door koo indi. Bi maam Adama Gueye ñëwee di nuyu si sëñ Touba, indi hëddiyaam, sëriñ bi yëg na bu yàgg ci communication baatin ni am na tey gan. Da tax mu ne maam Adama Gueye àndoo fekk kenn, mu xool ko ni ko kenn xalaat xalaat, mu ne ko xool amul koo àndal. Mu ne ko am na benn mbokk mu baax de moo xam ni dafa ñëw ci kër gi di la xeeñtu. Bi mu ñëwee daa mel ni dafay nekkub taalibe. Sëñ Tuubaa ni ko yaakaaroo ni kii dina ëpp ki nekk taalibe. Boo wax ni ko ni kenn xajul ci ginnaaw kenn ku dul ci man. Daal ni ko na agsi. Maam Cheikh Rafal nee na bi ma jógee, sunu borom ndawam la yebal moo ma jàngal ni ñuy jébbaloo ci sëñ Tuubaa, ni ñuy waxee ak moom. Bi mu ko gisee la xam ni kii mooy yaakaari jaam ni kii la ñu war a liggéeyal. Mu waaxu gàddu addiyaam, mooy booy nuyu sa sëriñ day am loo yoraale, damm ay wóomam tàmbalee raam wuti yaakaari jaam ñi, fekk sëñ Tuubaa mu toog féete xibla de 37 kilos 500, ñetti kaalaam yu rafet ya. Yo sëñ Moussa Ka doon wax ni da daan muuri di yor ñetti kaala yooyu njoor, rawat yaa ngi ko daan féete wàllu ndeyjoor. Su muuraay ba ni melxit sikkim ba néew laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Moom xeesul ba ni pecc faful di aw ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool. Fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wa réewi soldaar. Borom taar bi le semmal na saaru mbargaan.